Tey bésu mbégte la, un jour d'accomplissement, d'ambition, de fierté. Touba Ameublement moo leen di invité ci inauguration showroom bu bees tàkk ca Touba, dimanche 27 juillet 2025 bi, ci côté rond-point héliport bi. Waaw, Touba Ameublement, ci xarañtem ak si seen professionnalisme ci lépp lu jëm ci mobilier fii ci Sénégal, mooy wéy di dab seen bànneex et écrit une nouvelle page de son histoire. À partir de ce 27 juillet 2025, ñëw leen jël li ñu leen jagleel ci ay chambre à coucher, ay salon en cuir artificiel yu amul fenn, ay salon en cuir authentique, des salons en tissu pas comme les autres, ay salon en tissu velours yu nooy nepp, ay salon marocain, salon composé sur mesure, salon royal Louis XIV ak lépp li ngeen soxla ci mobilier de maison. Doxantu leen ci suñu showroom bu bees bi ngir ngeen mën a jël seeni ay meubles yu xew ci jamono, accompagné nag de finition soignée. Touba Ameublement, c'est un savoir-faire local. Yéen suñuy client, jërëjëfati ci seen kóolute. Mani yéen a ci des, dal leen ak jàmm dans votre nouveau showroom Touba Ameublement, l'art d'embellir votre quotidien. Mën ngeen gaaw commandé ci Touba 78 123 57 57, 78 123 58 58. Ci Dakar nag 77 555 64 78. Email toubaameublement@gmail.com. Suñu site web bi www.toubaameublement.sn. Touba Ameublement, nous vendons ce que nous fabriquons, nous fabriquons ce que nous vendons.
وقيه شر من حسر وكل.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu ci turu kuréel liggéeyal ku tedd ki, di mbooloo moo xam ne li leen tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ bi, waaye rawatina ci jàng ak jàngale, ndax mbooloo mi li muy def lépp daanaka boo loo ci topp rek ci ñaari baat yooyu lay dellu. Ci jamono yi ñu nekk nag, nga xam ne ñu ngi waajal 4 safar, muy rabian safar, 4 fan ci weeru safar, kuréel gi at mu jot mu koy waajale màggal gi. Waaye bokk ci liñ koy waajale it mooy tànn benn thème boo xam ni danañ ko gungee bis ba. Ren jii nag ñu tànnoon thème kitaabaatu Seexul Xadiim, mooy mbindum sëriñ bi. Jotaay bi nag di jotaay bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a def, di ko ànd ak suñu kilifa sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Moodu Abdul Xaadir, ñaanal suñu borom mu sàmm ko. Thème bi nga xam ne it moom la ñu bëgg a indil bu soobee Yàlla mooy nan la ñuy xàmmee mbindum sëriñ bi, nan la ñuy xàmmee mbindum sëriñ bi. Ndax gis nañ ci jamono bii nii da ngay jékki-jékki rek gis aw këyit wu tisaaroo, ñu am luñ ca bind, ñu ci bëree bëri ci nit ñi duñ xàmmee ba xam li mbindum sëriñ bi la am déet. Waaw, te loolu it bu wéyee mën naa nekk loo xam ne day juuyoo ak ñàkk ak sàmm gi ñu war a sàmm mbindum sëriñ bi. Te sàmm gi ñu war a sàmm mbindum sëriñ bi bokk na ci ñu xàmmee am mbindam, maanaam xàmmee waxinam, maanaam moom nan lay waxee buy bind, ak yan lay jiital ak yan lay mujjee. Waaye it ba njëkk loolu it mooy araf yi nga xam ne moom lay bindee, mooy xuruuf yi, moom nan la koy bindee, maanaam ñu joxe ci ay exemple. Moo tax tey jii nag ñu dikkoon fii ci Baxdaad ci sëriñ Fàllu ngir bëgg mu indil ñu thème boobu noonu. Te Yàlla suñu borom defal na ko ci tawféex moom ci fànn gii nii, mu géeju ci lool, def ci ay gëstu, sonn ci lool. Xam naa kon dañ koy jox kàddu gi rek mu balaa njëkk loolu mu indil ñu, ndax ku tudd mbind di nga tudd kii bind, buy rëdd ay araf lay rëdd. Araf yooyu nag, maanaam bu ñu bëggoon a xam sëriñ bi ay arafam, nga xam ne murit bu téyeti maanaam mbindum sëriñ, mbindum buñ la wanee am mbind rek, boo xoolee baat yi rek di nga xam ba xam ndax lii sëñ bee ko bind am déet. Kon bala ñuy ñu laaj bu njëkk bi rek mooy nan la ñuy xàmmee, nan la ñu mën a xàmmee murit bi def ba xàmmee araf yi nga xam ne moom la sëñ bindee, maanaam nan la koy bindee, wala buñ ne benn araf bu ne ñaari façon mbind la koy mbind ngir ñu mën koo xàmmee. Kon ma jox ko kàddu gi bu soobee Yàlla.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci bis yu tedd yi ñu génn, te di leen siyaare ci bis yu tedd yi ñu jëm, tey ñaan suñu borom àggale leen ci ak jàmm te mu ànd ak tawféexi sëriñ bi. Gannaaw ñu ngi jiital nuyoo bi nag, ñu ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murid wépp, te di ko ñaanal Fan wu gudd ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne seen itte yëpp mi ngi jëm ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mboolem ku ci nekk rek ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, te de jël tey jaajëfal sunu rakk, sunu lépp ak ñi mu àndal, mi sëñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Yeddaali moom Sëriñ Fallou, ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ñoom di ko def, te muy lu am solo, ndax jëmmi liggéeyal Sëñ Tuubaa moom mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax sëñ Bay Jaxate wax na ko, nee na ku lay dox di gonlul faw yow mi ak ay xëyal, ma ngay dox di gonlul Moustapha faw koy xëyal. Te sëriñ bi nag moo waxoon ne képp koo xam ne Yàlla dimbale na la ba li ngay wax di dëgg ci yow, nga ànd ceeg pësteef akuk sellal, te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rekk tax lay jëf, jërul ngay ragal bindee fi, jërul ngay yaakaar bindee fi, ndax rasulullahi moomu sunu borom dana la defal ci barkeem loo xam ne dootoo soxla kenn. Dellu wax ne képp koo xam ne xidmatu rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy sa itte, rafetal njort te xam ne mbég rek ngay gis. Kon nag maa ngi leen ciy soññ bu baax, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jóg aw ci yoon woowa ngir liggéeyal sëriñ bi ci fa seen kattan toll ak seen fa seen man-man toll. Yàlla na leen Yàlla kattanal te dëgëral leen. Jërëjëf. Li nga wax nag, li nga laaj ci ngir ñu bëgg ñu waxtaane ko, muy waxtaane mbindum Sëriñ Tuubaa ak naka la mel. Loolu moom dañ ciy def suñ kem kattan rek, waaye xëy na xam-xam bi bariwut sax, gëstu bi it bariwut, waaye nag nit moom lu ko ñor rek fokk mu am cëb cër. Jëmmi sëriñ bi moom daana bind bu yàgg mbindin yoo xam ne ba ni ci mujj gi soppikuwut, lu mel ni yennati araf yi, lu mel ni ni muy bindee ak laam alif, ak laam alif gi nga xam ne da ko bokkaleeg bindkat yëpp, ak kaaf yi nga xam ne ci moom rek lañ ko xamee, ak daal yi nga xam ne da koy faral di def, ak miim yi, ak haa yi nga xam ne da koy rëdd, nga xam ne genn am na luy tiim benn bi ci ca kaw, ak xoo yi nga xam ne da koy génne ba noppi indil ko cet mu jëm ci laam gi. Ci misaal, bu bindoon laxoo, da nga seen cat li xoo gi xaw a dugg ci biir tuuti. Am na yoo xam ne nag da koy yemale rek, nga xam ne du wàcc. Am na yoo xam ne da koy ub. Yooyu yëpp xeetu mbindinam la. Am na ci waaw yoo xam ne da koy ronal, mel ne lu ko def ñaari waaw ba noppi, digg bi da koy xonqal léeg-léeg li ci ëpp. Am na ci xeeti mbindin yoo xam ne moom ñëpp ko bokkale, ndax bindkat bu ne daanaka am na ko lu jiitu woon ci mbind. Waaye nag boo gisee ñi mu gën a nuru mbind, ku mel ni maam Abdou Khadir ak maam Balla Aïssa ak Sëñ Busoobe, ñoom ñëpp daanaka seen araf benn la, te ñoom ñi ci ëpp daanaka ñoo ko jàngal. Muy Sëñ Busoobe bi moomu, bu dee kaamil maam Balla bi mu yàgg na. Loolu yooyu yëpp dañ bokkale ay araf yoo xam ne ñoo koy nuróole. Waaye jëmmi bi nga xam ne ñëw na moom, lim indi ci araf ñi mu doon binduloo, ñi ci ëpp Sëñ Masamba moo ko ci gënoon a jege ci ay araf. Nuru na, am na kaaf yoo xam ne nuru nag ko, am na ci xeeti benn benn baat yoo xam ne ni ko Sëñ Masamba bindee day xaw a xàllame ko mbindum sëñ bi. Waaye ngir ñu mën koo leeral dëgg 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 dana xaw a jafee wax, ndax am na ci loo xam ne bindkat yëpp ko bokkale. Léegi nag bu boobaa la ci am mooy bu la kum jaaxal rek mën naa indi ñu leeral ko ci lañ ci xam. Ndax bu dee jamono bii ñi mu gën a nuru mbind ñi koy roy, Sëñ Mustafaa Xasaayit ca la bokk. Man mi itam daanaa ko roy ci jamono bu njëkk, 1987 laa ko tàmbali woon di bind araf yi, te ak yeneen mbokk yoo xam ne daan nañ ko roy. Waaye jëmmi li tax ñu xàmmee mbindam daanaka dana xaw a naqaree leeral tuuti. Bu dee nag jëmmi li mbindum Sëñ Tuubaa nag, moom bi mu dikkee fekk na fiy bindkat, waaye da caa indi taxawaay bu rëy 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 boo xam ne ci moom la jëkk, ci moom la jëkk la mujje. Moo tax mu ñaan suñu borom ne wali yahab fil xatti ma laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. Li njëkk a xamle moom loolu ay araf la, waaye jëmmi li importance mbindum Sëñ Tuubaa, loolu ci la ñuy waxtaan. Moom Mboolem ñi ko jiitu woon, ñaan na suñu borom mu may ko ci mbind loo xam ne kenn du ko gis ci ku dul moom. Ndax bu dee xasida yi nga gis nii, mboolem xasida goo mas a gis, moom moo ko njëkk a bind. Te ay mbindam da ko dale woon ci bind téere yi nga xam ne da ko fay fekkoon, muy téere yi xamle. Ba noppi nag soog a jëm nag ci xidmatu rasul, muy salawaat yi ak amdaax yi. Loolu mooy solos mbindum Sëñ Tuubaa. Loolu nag bari na ci lum ca wax, ci fi mu mën a àggale nit ki, ak it fi nga xam ne ku ca jàpp doo sànk, doo réer. Loolu lépp bind na ko, xamle na ko. Lu mel ne téere yi bind ngir xamle, Tasawudu Sixaar, bind na ko ba mu jeex. Bind na téere Aljawharu Nafis, Maxaaliqu Niiraan, Tasawudu Subbaan, Masalikul Jinaan, ba ci risaala mi ñuy bind, mi ñuy jàng sax, bind na ko ba mu jeex tàkk. Bind na it Xalil ba mu jeex tàkk. Kon moom wàllu mbind day mel ni fi mu ci taxawee ba àddina soso ba nëga ni kenn mës a gis taxawaay bu toll noonu. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la sunu borom yónni, muy ki mujj ci yonente yëpp, Sëñ Tuubaa daa bokk ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu ko Alxuraan wax ne ko: "Wala taxuttuhu bi yaminika isan lartaabal mubtiluuna." Bu fekkoon da nga mën a bind, kon yàqkat yi moom saa su ne seen xel day gën di ñëw, ñuy gën a mën a yàq, ndax dañ naan yaa ko créé. Waaye ndokk bi ko Yàlla defee nga xam ne munta bind, munta jàng, loolu Sëñ Tuubaa daa bokk ci xar baaxam bi nga xam ne bu ko feeñalee dañ xam ne mën naa bind, mën a jàng. Loolu mooy moo tax mu wax ne: "Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat." Sama lépp suñ borom da koo def muy miracle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it dañoo seet lu baax lu ne la ca gënaat ñu def ko jëmm. Loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Moo tax wàllug mbind lim ci indi, ci wàllug bind alquran, bind xasida yi nga xam ne moom la ñuy jàng nii di ko jariñoo, loolu lépp moo ko njëkk def ci loxoom bu tedd ba. Jëmmi mbind moom mooy nag, balaa baata mën a am, fokk araf day jiitu. Araf yi nag mooy li ma la leeral léegi. Am na ci arafam yoo xam ne moom dong moo koy bindee. Am na arafam yoo xam ne nag bindkat yëpp ko bokkale. Waaye du caage ne mbind muñ la wan rek, kayit woo yàgg, sëñ bee ko bind. Loolu moom leeraloon naa ko ci waxtaan yi jiitu woon.
Waaw, jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nañu ko ba ci ni nga xàmmee kii mbindum arafi sëñ bi, nga xam ne ku gisati mbindum sëriñ bi rek, boo xoolee araf yu mel noonu ci biir ak nañ koy bindee, xëy na loo ca teg rek di nga xàmmee mbindum sëriñ bi. Wala boo ko mënta xàmmee ci yu mel noonu it, yaakaar naa ne boo jokkoo ak sëriñ bi ak ci ñoom nga xam ne Yàlla suñu borom defal na leen ci tawféex, mën na la cee gindi. Kon xam naa ne laaj bi ci topp rek mooy ay waxinam, maanaam uslub bi nga xam ne, bala ma àgg ci, waaw, ma ne uslub bi nga xam ne ci lay binde. Ndax xëy na du ñàkk comme ni mu amee ay araf yoo xam ne ñëpp ko moom, ñëpp ko bokkale, ak yoo xam ne xëy na moom da koo baaxoo def ci mbindam. Xëy na du ñàkk it mu am ay nu muy ubbee ci mbind. Maanaam ndax day jékki-jékki rek bind, buy bind day jékki-jékki rek songu xasida tàmbali ko, wala am na nu mu baaxoo ubbee ak nu mu baaxoo tëjee ak yu ni mel? Loolu lañ bëggoon a xam.
Auzu billaahi mina seytaan rajim baaxoo na ko bind, baaxoo na ko tàmbalee ci lu muy def. Am na ci yoo xam ne nag du ko am. Am na ci yoo xam ne itam lu mel ne allahumma bi haqqi wajhillaahi ta'aalal karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, loolu ci waxinam la bokk. Jëfandikoo fihlu maadi ci waxinam la bokk. Lu mel ni defal nga ma, mbaa may nga ma, mbaa fegal nga ma, loolu xamee su ko woon ci bindkat ya ko jiitu woon. Bi muy ñaan day def wali yahab la daan wax. Ba mu demee ba may yi dikk nag, mu tàmbali wahabtali, may nga ma. Bu dee li muy fegu itam, waqayta ni lay wax, wala mu ne kafayta ni. Te ba muy ñaan wak fi nii lay wax. Ba ñaan ga, ba la muy dàq demee nag, mu tàmbali nag kafayta ni, fegal nga ma, yassarta lii, yombalal nga ma. Loolu ay waxin la yoo xam ne bokkule wu ko kenn, ndax day def suñu borom da ko yee ci boppam tam teel caa yeewu, ndax bi maru suñu borom la dikkaale, mar Yàlla, mar wu tar woo xam ne xamut nu muy def ba àgg ci ndox ma muy naan. Ba mu ne bërit seen teen ba nag, ba mu ko wutee rek la ko ne la da ko wax ne ko deesu ma roote loxoy neen ca goj ba rek.
Muy xuratul wusxa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee nag da caa lonk nam ca war a lonkoo, goj ba nag yóbbu ko ba ci biir teen ba. Ba mu génnee nag sottil mboolem ñi waroon teen, mooy muridullahi. Moo tax mu ne dallani Allahu ala xayril wara wa xaadali xayril wara lisil wara. Ba tey yaquudu lii joo gis yëfi boppam la. Bu ne yaquudu nii nag njaboot gi ca lañ bokk. Waaw, saa bu ne yaquudu lii mu ne, wala mu ne waxaada lii, kooku yëfi boppam la. Bu ne waxaada nii nag njaboot gi ca lañ bokk. Moo tax waxoon nag sëñ Moxtaar Bintaloo ne ko da nga xamul ne Moxtaar damir ju ma bind rek yéen a ngi ca biir. Loolu moom lu mat a sant Yàlla la, ndax ginnaaw fu mu jëm yóbbaale nu Yàlla, Yàlla bu ñu lëjle te ba ñuy wàcce, ndax oto kat boo ci duggee te yem ci fa nga war a yem, kenn duñ la sëñ bi kaay wàcc fii. Kon loolu dugg te sérieux moo war ab murit, mooy murit daa war a dëggu ci lim ne ba noppi nag ami teggin. Waaye bu dee jëmmi ay waxinam yii ma la wax nii ca la bokk, muy jëpp damir joo xam ne bind na ko rek xamal ne njaboot gi ca lañ bokk. Am na fu muy wax sax ne tahaami saraabi mahlibaasi bi jaahihi atat nii bila kasbin la dal bahri bil basti. Li may jëfandikoo ci wàllug ñam, ci wàllug naan, ci wàllum col, lépp sunu borom jox na ma ko ci barkeb yonent bi te fàggu amu ci. Atat nii la wax, moo tax loolu yamu njaboot gi. Kon sëñ bi bokk na ci li ñu war a sant Yàlla muy boole gi nu boole ci moom. Kenn amul xéewal gu gën a bari googu. Waaye jëmmi ci wàllu waxinam bari na ci ay waxin yoo xam daal ci moom dong lañ ko xamee itam. Ba tey itam comme nii daan araf yi ñu doon waxtaane léegi dana koy binde muy alif rëdd wi muy aj nii ci kaw ba noppi da koy jël. Alif gi muy aj nii ci kaw, naar yi dañ ko mas a laaj ne ko boo dee bind li ngay aj nii ci kaw nii loo ci jublu? Mu ne leen araf yëpp bala ngeen a laaj lii da ngeen di laaj wii sos bismillahi rahmaani rahim ba noppi. Ñu ne ko kon delsi nañ ci laaj loolu. Mu ne leen kon foofu la xam-xam bi dale. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen araf yëpp ba leen sunu borom bindee ba ñu wàcc ci lawhul mahfuus ba benn bu ne dal fa dig jubloom, noon mi ñuy tomb moom la njëkk laaj na ko yow noonu lu tax nga tànn kaw? Mu ne ko damaa gis nga féete ci de mu gënal ma. Mu ne ko wax nga dëgg de. Yow baa lu tax nga tànn suuf? Mu ne ko damaa gis nga féete kaw ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete. Mu ne ko yow nañ la màndargaal wa man yuhasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Moo indi rëdd wi, moo indi rëdd wu jëkk wi. Ñun noonu nag bañ dikkee gis wa man yuhasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu, moo tax nu jokk ci lii. Kon moom lenn luy waral ak neen da ko sori, ndax wax na ko sax lam anhuma lam yufidi, lépp lu muy def rek njëriñ a tax mu di ko def. Ba tey am na ci koo xam ne daa nekkoon ci kanamam di bind, di bindantu kun fayakoon, nga xam da ko tàmmoon lool. Saa fu mu toog rek di bind kun fayakoon, kun fayakoon, saa bu toogee rek. Benn bis nag nee na ma toog ak sëñ bi, bi ma ko bindee rek daa jekki-jekki ne sëq sama mbagg ne ma min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaxnihi. Bokk na ci lislaami nit ju rafet bàyyi lépp lu amul njëriñ. Ne ko boo demee ba mënoo ñàkk a bind, del bind alkasibu xaraamun wala xiibatu xaraamun wa namimatu kazalika. Fen xaraam na, jëw xaraam na, rambaaj niki noonu. Nee na ma xalaat ne lii may bind la ma bëgg a bàyyiloo, waaye bis na ko tey bàyyi naa ko. Kon nee na ko lam ko lu jubloo jàngal mooy kun fa yakun sa yoon nekku ci. Lii nag boo ko sàmmontee kenn du la gën. Loolu mooy Sëñ Tuubaa, day dindi lu amul njariñ, lu amul njariñ ci yow, jox la lu la amal njariñ loo xam ne ca ngay wéy. Kon moom mboolem lu war a yombal topp Yàlla rek, yombal na ko ci mbindam, wane na ko ci ay jëfam, yar na ko ci aw nitam. Kon la ci war mooy nun ñi nga xam ne ñoo dikk, ñoo nekk nii ñu dina tudd di ko tudd, sas wu rëy a rëy rëy lañ am. Ndax kenn ku ci nekk rek jox na la yóbbal boo xam ne yow xamoo noo koy def. Yóbbal nag daa bëgg ñi di ko yóbbaloo di dem. Moo kon nag sàmm lépp lu mu fi bàyyi suñu warugar la, ndax buñ ko sàmmul kenn duñ ko sàmmal. Ndax nit du jóge ci àll ba wala kon loolu saa bu amee rek yow mañ fa bàyyi war ngaa gën a góorgóorlu, ndax fexe ba ñi jóge ci bitti ñëw ŋàbb gën laa fonk li nga yor, loolu ak càggante mënu ko weesu. Kon nag nan gën a dollee góorgóorlu ci li nga xam ne donn nañ ko, Ndax xalfun warisul kitaaba ak xalfun adaahu salaata bokkuñu. Xalfun warisul kitaaba mooy kii sàmm lim fi fekk. Xalfun adaahu salaata nag mooy ki sànq lim fi fekk. Day mel ni daal ñaar ñoo xam ne kenn ki da nga koy jox 1000 gàtt, mu di ko jaay, di ko jaay ba mu des benn, nga ñëw fekk ko muy waxaale. Ak ki nga xam ne da nga ko jox ñetti gàtt, mu di ko sàmm ba mat 1000 gàtt, ñoom ñaar bokkuñu. Ñaari xalfun yi moo leen, loolu moo leen wutale. Kii daa sàmm lim fi fekk, kii daa sànq lim fi fekk. Kon nag bu Yàlla dogalee maam yi jiitu woon ñëwoon indi liggéey bi ci suñuy loxo, dañu war a fexe ba góorgóorlu nun tam ba jàllale ko ba ñeneen mën caa jot. Ndax wallazina amanu wattabaxatuhum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim, loolu Alxuraan moo ko wax. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm-gëm gu mat, nekk ci yoon wa di góorgóorlu, seeni sët ñëw ci gannaaw ba di laaj ana maam yi, ñun leen awoon nañ fii, ñoom it ñu laxasaayu aw fa maam yi awoon. Man Yàlla danaa fab sët yooyu ne leen tegg ci maam yi ngir teral leen ko. Kon nag la sëñ sa maam Sëñ Fallu daan wax rek, nit bu bëggee baax day seet ku ko gën fuuf mu teg ko bët. Nee na doo ko jot, waaye yow it nag kenn du la seen. Kon yitte ju kawe loolu lay jariñ, mooy da ngay fexe ba fi ñu la joxe affaire mbir mi, yow nga góorgóorlu ba yóbbu ko ba ñeneen mën caa jot. Waaye liñ mën a xam ci waxiinu Sëñ Tuubaa daal, aw waxinam moom léppam lenn la daal. Suñ Borom daal da koo ber noonu. Loolu mu waxal boppam ne nasahani minal waral baaxil xadim xallamahum bi annani abdul xadim. Suñ Borom seppi na ma ci bindee fii ba joteetuma ak ñoom dara, xamal na leen man képp maay al abdul xadim. Buñ ne xaadim rasul kenn du ne kan. Noonu ma ko noccee ci biir mbindee fi nag, lu neex a dégg la. Mooy daf ne duha istajaaba allahu fil jahri wal xafa wa sirtu atiqan laysa lii min manasibi. Sama ñaan sunu Borom nangu na ko ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, mujj naa di kuñ goreel koo xam ne aw ma xeet. Loolu nag waxiin la. Moo tax Sëñ Bay Jaxate firi na ko ne ko yow rek yaa wéet te metti ak wéet ngir amulaw xeet fenn te déedéet. Dégg nga loolu ni mu demee mooy diggante Xaadimu Rasul ak Cheikh Ahmadou Bamba. Xaadimu Rasul day mel ne mooy lim téye ci loxol ndeyjooram ngëpp ko nii. Cheikh Ahmadou Bamba nag mooy li nekk ci bitib fii. Lii moom am nay bokk, am nay doom, ami sët, ami mag, ami rakk. Fii nag juru ci kenn, kenn juru ko ci. Mooy juru ci kenn ba tax daan la ko jox te jëndoo ko. Kenn juru ko ci ba ne ci man la ko jëlee. Loolu moo tàqale diggante Xaadim Rasul ak Cheikh Ahmadou Bamba. Da ngay dégg ñu ne Sëñ Tuubaa amul doom, amul rakk, nii la demee. Mooy lii mu jënd ci boromam jox ko ko, juru ci kenn ba tax na daan la ko may ngir njureel ga. Kenn juru ko ci it ba ne ci man la ko jëlee. Ñaar yooyu moo leen tàqale. Moo tax Sëñ Fallu ne ko jaay naa lii ñu seq ma ak yow, jënd lii nga amee ngir am ci xar baax. Kon ñooñu ñu teel a dégg sëriñ bi lañ. Kon nag Yàlla na ko sunu Borom fayal ba lépp lu mu bàyyi, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën ko koo sàmmal ca ngën ji gën jaa rafete sàmmin, tam booleen ci murit saadix yi nga xam ne day gërëm seenu taalibe ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey bésu mbégte la, un jour d'accomplissement, d'ambition, de fierté. Touba Ameublement moo leen di invité ci inauguration showroom bu bees tàkk ca Touba, dimanche 27 juillet 2025 bi, ci côté rond-point héliport bi. Waaw, Touba Ameublement, ci xarañtem ak si seen professionnalisme ci lépp lu jëm ci mobilier fii ci Sénégal, mooy wéy di dab seen bànneex et écrit une nouvelle page de son histoire. À partir de ce 27 juillet 2025, ñëw leen jël li ñu leen jagleel ci ay chambre à coucher, ay salon en cuir artificiel yu amul fenn, ay salon en cuir authentique, des salons en tissu pas comme les autres, ay salon en tissu velours yu nooy nepp, ay salon marocain, salon composé sur mesure, salon royal Louis XIV ak lépp li ngeen soxla ci mobilier de maison. Doxantu leen ci suñu showroom bu bees bii ngir ngeen mën a jël seeni ay meubles yu xew ci jamono, accompagné nag de finition soignée. Touba Ameublement, c'est un savoir-faire local. Yéen suñuy client, jërëjëfati ci seen kóolute. Mani yéen a ci des, dal leen ak jàmm dans votre nouveau showroom Touba Ameublement, l'art d'embellir votre quotidien. Mën ngeen gaaw commandé ci Touba 78 123 57 57, 78 123 58 58. Ci Dakar nag 77 555 64 78. Email toubaameublement@gmail.com. Suñu site web bi www.toubaameublement.sn. Touba Ameublement, nous vendons ce que nous fabriquons, nous fabriquons ce que nous vendons.
وقيه شر من حصل وكل.